Asalaamaaleykum, man la Kadjata, dellu si waat fii ci sama waañ, Kadjata's Kitchen. Tey nag benn ci recette indo yi bu ma gën a neex moom laa leen indil tey. Butter chicken la tudd, wala nga ni ginaar ak beurre boo ko traduire ci wolof. Tey nag côté ginaar pooj bi moom lay toggee tey. Dama ko raxas ba mu set, amul yax nag, ma fomp ko ba mu wow. Gis ngeen ni soow bee nekk nii ak xorom, day am soow seen recette bi. Léegi turmeric ak laaj ak jinjeer ak seen épice indo yi mu ngi ci, comme ni ma koy defee saa su ne rek. Bu soobee Yàlla, bu ma paree dinaa leen ko bindal ci description box bi, fekkee danga ko bëgg a toggoo, bu ko defee nga xam ma ni ma yi ma utiliser tey. Diw bi may toggee nag tey clarify butter la, dafa mel ni rek diwu ñor la. Lii ci store arabe yi laa koy jëndee wala store indo yi. Te tamit beneen diwlin bi may utiliser tey mustard oil, mooy diwlin boo xam ne grain wu moutarde lañ ko defaree. Waaye bu la neexee tamit boo koy togg mën nga utiliser diwlin bu la neex, waaye goût bi moom daf ci neex. Te ñoom buñ koy togg tamit lu ci gën a bari bii nii lañuy utiliser. Mooy ñaari diw yi ngeen gis ma jaxase noonu. Léegi nag dañ koy togg ba mu ñor, comme li ma wax sànk rek, ba mu dooree. Ginaar bi nag dafa am ndox tuuti, ndox bi yépp ci ginaar bi la génnee, soxlul sax ma koy ñulug. Wante booy togg bu sa ginaar amul ndox comme sama bos bi, danga ci def tuuti ndox rek. Léegi nag dañuy seppi suñu ginaar bi. Gis nga ko nii, ñor na ba doore, macha Allah. Bu ko defee nag ñu rusi suñu soble ak oignon vert. Genn wàllu soble laa utiliser, mun nga utiliser soble bu la neex, bu weex bi wala façon boo am rek. Léegi dañ ciy def tamaate doom tamit, dinañ ci def tamaate kii bi, tamaate loqati bi dañ ciy def tuuti. Comme li ma leen wax sànq yépp dinaa ko bind ci description box bi. Sauce bi nag dañ koy togg ba mu doore comme ni ñuy toggee sauce tomate rek. Léegi dañ ciy def marinade bi ñu desaloon sànq, mooy bi ñuy mariner ginaar bi, mooy turmeric bi, jinjeer ak laaj bi, moom lañ ciy def nii. Boo amul bu frais bi, mën nga utiliser bu poudre bi. Léegi bi beneen épice bi la moo nekk nii, dinaa leen ko bindal ci description box bi. Gis ngeen ko nii, boobu ba léegi ñu ngi yëngal suñu tamaate bi ndax bëgguñu mu xam. Léegi dañ ciy def gerte, gerte ndaamaraas la nag, moom lañ ciy def, danga ko ciy soxla. Waaw, léegi dinaa leen bindal li ma utiliser ni mu toll. Gis ngeen ko nii, dog na. Suñu tàmbalee togg tamaate bi léegi mu ngi tolloo 15 minute ba ci 20 minute, moo tax ngeen gis ko mu dog nii. Léegi nag ñu def ci suñu lait crème fraîche bi, moom lañ ci def nii, moom laa leen di won nii. Léegi buñ ci sottee suñu lait bi ba pare nag, dinañ ko togg lu tolloog 3 ba 4 minute. Léegi ñu def ci suñu beurre bi. Waxoon naa leen butter chicken lañuy togg. Léegi bu ñu paree nag, léegi dañ koy blender. Boo amul blender bii ma am, danga koy def ci machine boo am rek, danga koy sotti, nga dëbb ko nag ba mu mokk, lépp mokk, gerte beeg tamaate bi, lépp li ci nekk dafa war a mokk ba nooy. Man nag bu tayal bi laa ko def tey ndax bii moo gën a gaaw. Gis ngeen ko nii ni mu mokkee, nooy nepp. Fekkee yow nag beneen machine nga am, boo ko sottee foofu nga dëbb ko ba pare, danga koy delloo si waat rek ci pool bi nga ko doon toggee. Léegi ñu def ci suñu ginaar bi. Léegi nag buñ ci sottee ginaar bi rek, suñu togg ñor na, ndax ginaar bi moom dañ ko toggoon ba mu ñor ba pare. Man dama ciy dolli tuuti xorom ndax dafa xawoon manqué tuuti xorom. Xorom bi nag yéen xam noo leen bëggee seen xorom. Bu fekkee li ma leen di bindal doyul, ngeen dolli. Fekkee dafa ëpp tam, ngeen wàññi ko, parce que ñun bëgguñu xorom. Léegi dama ci def meew bi nii tuuti rek, crème fraîche bi, pour mu décorer ko ci kaw nii rek. Léegi dama ci suy ci kaw cilantro, coriandre, décoration rek la. Bi moom bu la neexee mën nga ko bañ a def. Xoolal ma lii ci butter chicken, Fatou de mooñ koy ñamal tey. Dama defaroon sama jasmine ñànkatang nag, togg ko ba pare. Dama defar tamit mburu arab, am naa vidéo bi, incha Allah dinaa leen ko indil. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.